Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, maa ngi leen di siyaar, maa ngi leen di nuyu yéen ñépp. Waaw, man la Grand Marabout de Ndiaganiao Ngéej 1. Boo gisee may defaat vidéo bi, daa am vidéo bi ma defoon fan yële, ñu dugal ko YouTube ñaar, mooy bi ma yéegee ci kaw saret bi di yéeyee xottu butéel bi ak bi ma yéeyee xottu butéel bi, lañset yeeg jaas yi. Waaw, gaa yi di ma laajaat ay vidéo. Waaw, wallaay boo yooyu sax bëgguma ko woon a def sax pour dugal ko, dama doon def rek pour foo nii ñu dugal ko, parce que man wonewu du sama mbir, wax dëgg Yàlla. Parce que li may def loolu moo gën a ndaw. Am na ñoo xam ne sax foog nañ ne tul rek laay liggéey. Ku ma woo ñu ci ëpp dangay naan yaay defar tul yi, te mu fekk ne tul moo gën a ndaw ci li may liggéey. Moo tax comme ñu may wax vidéo, ma leeralal leen rek comme lu ci ëpp solo. Waaw, comme loo xam ne man dinaa ci yëngu. Waaw, léegi nag kii di Camara moom mën naa def comme mu laaj ma lu ko neex rek, parce que man lu ma man dinaa ko wax, lu ma manul itam dinaa ne mënuma ko. Moom ñëpp xam nañ ma ci. Waaw, caaxaan moom am ma ci dara dara dara. Waaw, ko fay ñëw xam nga loolu. Kon man ngaa wax, laaj ma, loo ma laaj rek ma tontu la ci. Waaw.
Waaw, sëñ bi Ngom, ñu ngi lay ziar, di kontaan si yow bu baax te di jégalu rek sa vidéo yi ñu dugaloon YouTube te neexu la, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Waaw, tey nag ñu ñëwaat ci yow pour jox la ay question. Waaw, muy que ni dañoo gis ñu bëri dañ leen di indi fii te suñu ñëw dañuy yuuxu, te suñu ñëw itam ay ponkal ñoo leen di téye. Waaw, te suñu ñëwee rek koo ci teg loxo nga gis borom day daal di arrêté yuuxu yi. Ñu lay laaj nag loolu nu mu demee noonu, ñu bëgg rek nga leeral ñu si loolu tuuti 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 ñu xam ko quoi.
Waaw, dégg naa li nga wax. Xam nga lii daanaka moo ëpp solo sax, parce que nit mu nga fee di yuuxu, munuñ ci dara, tu am na fu mu mën a saafaroo. Bu ko defee bu ñëwee Yàlla dina def mu saafaroo. Waaw, parce que lu ñu naan weddi gis bokku ci. Man duma la jox garab ne la demal nga utiliser dina tane, booy yuuxu fi kër gi ngay bàyyi. Waaw, kër gi. Waaw, nag li may def dafa jafe de, yuuxu. Am na sëriñ boo xam ne da ko doon dindi, xaalis bu bari la ci laaj, waaye man daanaka loo ma jox, wallaahi ci dëkk bi ñëpp xam nañ ma fii. Waaw, ku ñëw di yuuxu dama lay suur rek. Amul comme li may gis ci télé yi ñuy naan maa ko duggoon, comme yooyu noonu, déedéet, amul loolu de. Moom da ngay ñëw mu suur la, mel ne dara dalul, jeex na. Waaw, dootu la dal. Waaw, loolu moom xam nga ñaan nekkul tegtal, lu la Yàlla may lay doon, loo xam ne guddi lay ñëw. Fi ma jëlee loolu, guddi la ñëw, may suur, ñu may indil may suur, ñu may indil may dem di wut garab bi di leen jox, di leen suur. Ba ma yeewu rek bët set ñu indil ma koy yuuxu. Waaw, amaguma garab bi, kooku mënuma ci dara. Waaw, wallaahi ma ne xaaral ma wuti garab boobu. Ba ma ko wutee indi, yàggul dara ñu indil ma koy yuuxu, ba ma ko suuree rek mu bàyyi. Daanaka sama ñaan yépp noonu la, amul loo xam ne tegtal la luñ ma jox guddi la, billaahi wallaahi. Kuy yuuxu moom indil leen ma ko.
Waaw, kon suñ la déggee daal, daa nekk loo xamante ni daal Yàlla moo la ko may.
Waaw.
Dëgg la. Ñu ñëwaat si yow si beneen question, muy maanaam que ni dégg nañ ñu ni dangaa mën a dindi faru rab. Est-ce que loolu yow mën nga ko? Faru rab.
Waaw, faru rab, faru rab, xam nga rab mooy jinne rek. Waaw, rab ñu bari ñu ngi naan rab, rab, rab mooy jinne. Waaw, dañoo xamul rek, ñu bari ñu ngi wax rab sax to xamuñ rab. Bari na ci lool. Faru rab, man ku ñëw ci man, bu fekkee seetu petaaw dama lay seetal. Waaw, dama lay seetal. Bu ma gisee yenn yi sa yaram nag, dama lay tiim. Am na bagage ku ñëw ci man xam nga ko, dama lay tiim di gis sa biir bi yépp, lépp laay gis, lépp. Waaw, lépp laay gis, lu mën a ne ci yaram bi dinaa ko xam. Waaw, bu fekkee faru rab la wala Lu mu mën a doon daal ci nit ki, xam nga seet petaaw, du ma ko seetalee ko feebar, ku wéradi, waaw, ku wéradi du ma ko seetee petaaw. Ay bagage laa koy seetlee yoo xam ne damay gis ci biir. Xam nga loolu moo gën a wóor. Waaw, waaye bu ma gisee lu mu mën a doon moom, bu fekkee faru rab, ñoom ñëpp xam nañ ci dara. Ñu doon sëyee seen bopp yëpp di yëngal, waaw, ñooñu ñëpp xam nañ ma. Ñoo xam ne mënuñu woon a am jabar, ñoom ñëpp xam nañ ma. Faru rab moom baaxul, kooku moom yeneen affaire la. Kooku tëju la ci jigéen kese de, da lay tëj ci wàllu am-am sax, parce que day tilimal sa yaram. Waaw, loo yaakaar mu tas, boo waajee dara bu siwee, boo ko bàyyee xel sax dootul sotti. Waaw, loolu moom Yàlla may na ma ci xam-xam bu wér, waaw.
D'accord, sëñ bi Ngom, suñ la déggee daal, faru rab ku ko mën a am si àdduna bi, su ñëwee ci yow mu saafara.
Waaw.
Te jërëjëf Ngom. Ñu gisaat leneen si sëriñ yu bëri nga xamante ni dañuy seet, dangay dem foofu fekk ay xàmb yu bëri seen ginnaaw kër yi, ay xàmb yu bëri, te soo duggee fa lañ lay sangee di la defal lépp. Te yow ñëw nañ fii, gisuñu xàmb, gisuñu dara, te ku fi ñëw moom macha Allah. Loolu noo ko gisee?
Waaw, yenn saa yi nit day ñëw nee ma dama bugg a sangu ci xàmb yi. Ne ko man du ma def loolu, loolu dof la rek. Mu neexoon li ma siwee tey ak li ma Yàlla may, su ma neexoon ma def fi ay wanoog wanoog wanoog, wut ay reen bu ne ma indi teg, ku ñëw sangu. Loolu amul sens, loolu baaxul sax, loolu taxul nga mën a faj. Nekkul balaa ngay mën a faj nga am xam. Gis nga loolu feebar rek lay indi, parce que yow xam boo def ci ndox, ku ñëw sangu, ku ñëw sangu, ku ne ñëw bàyyi fi tilimam, bàyyi fi feebaram, ku ñëw sangu. Loolu duma ko def de. Man daal ku ñëw dama lay jox, dama lay xool. Xam nga ñëpp bokkuñu feebar. Benn xam daa mën a faj ñëpp, benn xam mënul faj ñëpp. Xoolal, kenn ku ne dafa am feebar boppam. Yow bu fekkee la guddi nee sa yaram, kee ngelaw nekk ci yaram, kee nga teg ko loxo muy dox ci yaram, hein, ak yeneen yeneen yeneen. Loolu benn xam ne daa mën a faj. Kenn ku ne danga koy tiim, nga gis biir bi, butit yi, lépp ngay gis, lépp. Waaw, nga xam kii kat lii moo ko dal. Boo xamee ne kii lii moo ko dal, aca noonu ngay def nag, nga jox ko xamu boppam, mooy bagage yoo xam ne ñooy dindi loolu. Bu fekkee muslaay nga jox ko yu mu war a sangu 7 jours, yi mu war a sangu nii naa lépp mu sangu, yu mu war a takk nga defal ko mu takk, jeex na, mu wér. Waaw, man du ma def xam de.
Jërëjëf sëñ bi Ngom, dégg nañ la bu baax. Waaw sëñ bi Ngom, foofu leer na. Ñu ñëwaat ci yow si beneen question rek. Waaw, ñu gis xale yu góor yu bari tey ñu ngi ci biir àdduna bi, biir dëkk bi, ku ci doxaan benn xale bu jigéen mu bañ, ñu ne baal ma demal la si Laamin, te su ñëwee ci yow, su delloo ci xale bi, ñoom ñaar mën nañoo nekk sax ba sëy mën na cee am. Loolu gis nañ ko, ñu lay laaj loolu nu mu demee.
Waaw, loolu de amoon na bu njëkk, waaye léegi moom ku takkatul du ma ko liggéeyal. Bu njëkk moom dañ ma doon nax, waaye léegi moom nane naa ñëpp. Man moom ku takkul du ma la liggéeyal.
Waaw. Comme ku bëgg a takk daal nga mën a liggéey.
Daal kese, waaye boo xam ne takkoo, bu njëkk moom dañ ma doon nax. Waaw, xam nga nit moom li ngay wax rek. Waaw, xam nga doo foog yooyu. Waaye léegi moom koo xam ne buggoo takk, du ma la liggéeyal moom. Loo mënta yor, boo ma fayee 500 000 sax du ma la liggéeyal. Waaw, boobu moom am naa ci boo xam ne sax 4 jours lay diir. Loolu moom am naa ko ci, yooyu moom am naa ci ñeenti façon. Waaw, du ma jàpp nit bëccëg, guddi rek. Nit kenn mënu, nit du ginaar. Loolu moom xam-xam bu wér, loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la. Waaw. Sëñ bi Ngom, ñu ñëwaat si beneen question. Mu am ay jamono benn waay ñëw dis la soxlaam, ni la vraiment man de fu ma dëkk vraiment presque man maa fa gën a torox. Waaw, mu ñëw si yow dis la soxlaam, tegu ci 2 mois, 3 mois, ñu gis ko mu dellusiwaat ak yow ak benn oto bu tooy xepp, ñëw di la gërëm bu baax ba ñëpp fekk nañ loolu. Ñu la laaj loolu nu mu demee.
Sa question yi xóot na de.
Waaw, sëñ bi Ngom, dafa war a leer.
Waaw. Ah, xam nga rek loolu mooy sëriñ. Man dama koy wax sax. Waaw, nit Man am na yoo xam ne moom duma ko defal sama bopp, waaye lu mu bon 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 dina am lu ma defal sama bopp, parce que damay naan sëriñ mooy jaay boppam. Looy defal nit ki, nanga ko njëkkee ci sa bopp. Waaw, mooy koo xam ne nee na suñu dëkk yëpp man maa ci gën a torox, ñëpp fekk ko. Du kooku kese de, xam kooku dafa ñëw rek ndeysaan nekk Baay Faal. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy wax rek lijjantewul nit ñi ak yooyu, waaye ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dimbali naa leen ci lu mel noonu bari, parce que boo ñëwee jox ma sa bopp, ñu waxtaan juboo, wallaahi azim. Xam nga nit ñu bari daa am lu leen di gàllankoor, doo mën a liggéey ba am, parce que daanaka loo yor day doon ngelaw. Waaw, ngay am soxla du ko def, wala ñii problème ba pare dangay ñàkk kanam. Boo defalee nit lu baax mu fay la lu bon, dangay am jafe-jafe yoo xamante ne kenn xamul nu mu toll. Loolu yëpp nag balaa dara damay raxas ba mu set wecc. Waaw, sangu yi moom am naa ci façon yu bare bare, ça dépend ci nit ki rek. Côté boobu moom li ma ci yor moom, macha Allah moom. Waaw, du ma baax sama bopp nag, nit ñi xam nañ. Waaw, loolu laa la ci mën a tontu. Côté boobu moom du ma joxul ndax ñu foog ne man damay publicité.
Jërëjëf Ngom.
Ndiiki itam maxey simna fop, maa ngi nuyu ñëpp ndiiki.
Waaw sëñ bi Ngom, xam naa dañuy tàggatoo ak yow rek. Waaw, ndax xam naa ne lii sax yombul woon, mais dañ ko jéem a négocier ak yow rek ba am ko. Ñu ngi lay sant bu baax. Comme question yi jeex nañ, ba beneen yoon incha Allah nga mën a tàggatoo ak mbokk yi. Jërëjëf.
Waaw, kontaan naa trop. Non, lii sax boo gisee nanguwuma ko, xam nga jamono ba léegi dafa yàqu. Nit yenn saa yi buy wax ñu foog ne day publicité nii naa loolu, xam nga rek. Waaye ku ñëw nit moom balaa nga koy xam nga fekk ko. Waaw, sëriñ damay naan mooy jaay boppam. Koo defal mu gis dina indi keneen. Waaw, koo defal mu gis rek dina indi keneen. Waaw, ñu bari xam nañ ma nag, xam nañ li may wax bu baax, wallaahi. Waaw, loolu mooy sëriñ. Waaw, bon kontaan naa ci ñëpp, wax dëgg Yàlla, di masawu ñëpp nag, wax dëgg, parce que ñëpp dañoo jàq, affaire bi dafa métti. Waaw, wax dëgg Yàlla, maa ngi gërëm ñëpp. Ba pare kii Njogoy ne Fissel, ngay maa ngi gis sa commentaire ngay naanam a gara Njogoy ne Fissel, mu ne Njogoy Fissel ñëw na ba fi may yegg kaas yi. Gis naa la lamu ngeeñan bi it nga dugg foofu, ñëw naa ba nuyu la, nee la man maay grand marabout de Ndiédieng, waaye nit ñi dañoo bari, nga di ma ñaanal foofu, maa ngi rafetlu ñaan bi. Waaw, man di la yokk tuuti rek, comme nga gën a góorgóorlu rek. Waaw, gën a góorgóorlu. Waaw, parce que am na ñoo xam ne boo leen laalee, boo nekkee nen laal xeer, dangay yàqu. Waaw, xeer bi bu laalee sa kaw nga nekk nen, dangay yàqu. Waaw, affaire bi man du ma takk galaaj sax, ay takk ndombo fii di dox, loolu yëpp dox. Man wallaahi lazim du ma takk galaaj. Li ma koy def rek nit du ma ko takk, parce que xam naa sama bopp. Bi may ubbi néeg saa caabi, loolu yàgg na. Man du ma takk galaaj, wallaahi billaahi, mosuma kaa takk sama diggante ak Yàlla. Du ma ko takk mukk. Ay takk fii ndombo di wax, man bu ma la bàyyee xel sax foo tëdd nelawal, waxatuma la nag sama bopp.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi Ngom, ba beneen yoon incha Allah. Yéen mbokk yi seetaan vidéo yi, ngeen mën a abonné si Yàlla Naak Ge, waaw, pour yeneen i vidéo. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.